Shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, mbokki réew mi, mbokki bitim réew, ñu ngi leen siyaar baax a baax a baax ci turu talaatay maam Cheikh Ibrahima Fall bi nekk kër Baye Ndiaga Diop Baye Fall. Di tàmbale sunu nuyoo ci Serigne Mountakha Mbacké Bachir, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di ko siyaare Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda, Yàlla sa borom yàgg fi lool te wér, njaboot gi yëpp. Di ko siyaare mboolem kilifa diine, kilifa diine ci réew mi, te ñaan sa borom def jàmm ci réew mi. Xanaa di fàttaliwaat mbokk taalibe yi rek ak jullitu àdduna bi yëpp, bis bii nga xamante ne moom la ñuy amal at mu ne, di ñaan gi ñuy defal sunu Baye Ndiaga Diop Baye Fall, xamante ne mboolem kuy dund murit mbaa ngay dund rawatina Baye Fall, amel nga ko njukkal. Muy ñaan gi ñu koy defalee ci këram gi ci Parcelle unité 7. Moom la ñuy fàttaliwaat murit yëpp rek, di le 3 août bi ñu dëgmal, di gaaw bi di ñëw ba ca topp. Te di ci woo mboolem kuy dégg sunu kàddu ak mboolem kuy dund xasida, mbaa ngay dund alxuraan, mbaa ngay dund sikurlaahi, ñu ngi la ciy woo ci turu sëñ maam Cheikh Fall Zikrulaahi, sëriñ maam Cheikh Khady Faye, jëwriñu sëñ Amdi Khady Fall. Di ci woo sëriñ Jili Touré moom jëwriñ jamaatu Salihin, di ci woo Baye Jili am te ne moom mooy lépp Baye Ndiaga, ñu ngi ko ci woo ak waa wóolëree Baye Jili yëpp yi nekk Pikine ñëpp ñu ngi leen ci woo. Te wax na rek bisu murit yëpp la, bisu Baye Fall yëpp la, amuñ ci xaaj, amuñ ci seen, mboolem kuy dégg tur wi rek baa ngay dégg woote wi rek ñu ngi la ci woo. Te di ñaan Yàlla saa borom dafa ñu ak ci jàmm te tal ko te fekkee ko. Di sant ñëpp nag ci turi talaatay maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xamante ne moom la ñu defee kër Baye Ndiaga Diop Baye Fall. Di wax ne liggéey baa ngi fi, mboolem ku bëgg a tabbi numéro yaa ngi fi, dinañ ko jàllale ci vidéo bi bu soobee Yàlla. Su ko defee mboolem ku bëgg renseignement rek boo wootee foofu nañ la wax nooy def ba tabbi ci liggéey bi, ndax daara joo xamante ne nii ci ginnaaw Baye Ndiaga Diop Baye Fall ci la sosu, muy daara joo xamante ne nii dañ fiy nekk di jàng alxuraan, di jàng xasida, di tudd Yàlla, di ci tàggat ay ndaw, di fexe nu ñuy xamee seen diine, di fexe nu ñuy mokkale alxuraan, di fexe nu ñuy jàngee xasida yi, di fexe nu ñuy tuddee Yàlla. Kon ñu ngi ci woo ñëpp di xam ne liggéey bi daal tàmbali na, waaye amul fu mu yem, te fu waay yem fu ne yaa fa yemale sa bopp. Mboolem lu waay bëgg a barkeeloo nag, numéro yi dinañ ko jàllale. Su ko defee loo am yéene def ko ci bis bi, sasuñu kenn, laajuñu kenn dërëm, waaye lu waay yéene def ko ci bis bi rek, numéro yi nañ ko jàllale. Su ko defee ñu mën ko ci tabal. Kon maa ngi jox sama jëwriñ di Baye Moustapha Diop, di xalifay Baye Ndiaga Diop Baye Fall, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, ak waa kër gi yëpp, di ko jox mu yeggali di ci des bu soobee Yàlla, incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Waftax lana kulla baabin kunta fatihu li saalihiina min alxayraati yallaahu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, di jiital nuyoo boobu sëñ Muntaxal Bachir Mbàkke, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko ñaanal it jëwriñam ji di sëñ Amdi Moodu Mbend, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Tey siyaar njabootuk sëñ Cheikh Fall Baye góor gépp, di ci jiital xalifaam di sëñ Cheikh Ndigal Fall, di sant it sunu sëriñ bu baax a baax di sëñ Cheikh Fall Touba Sam. Yàlla na ko suñ borom yàggal te may ko wér te kàttanal ko. Daje bii nag boo leen ko gisee, liñ bokk lépp la ñuy fàttaliku, muy jàmbaaruk Cheikh Ibra ja, di kenn ci biir Cheikh Ibra, di Baye Ndiaga Diop Baye Fall moom sëñ Cheikh Fall Baye góor. Kon nag ñaanam bi moo agsi ren, ñu jàpp ko le 3 août, di ko fàttali murit yëpp, di ko fàttali jullit ñëpp, di ko fàttali tuddkatu Yàlla yi, di ko fàttali jànkatu xasida yi, di ko fàttali mboolem koo xam ne rek yaa ngi yëngu ci lu baax. Bés boobu nag ñu jagleel ko jàmbaaram ju baax ja di sëñ Aziz Modou Moustapha Fall, nga xam ne ñoom ñaar kenn lañ, duñ ñaar, te boole googu it sëñ Cheikh Fall la leen boole woon ca année 80, mu ñoom ñaar ñu di ko doxal ba niñ jiitoo. Kon nag buñ demee ba toog seen jotaay, li nu war mooy fàttali, te alxuraan moo nu digal ne la'allahum yatafakkaruun, nañuy dellu di fàttaliku Yàlla, te fàttaliku gaa yu baax yi dana tax ñu xam ne lu baax am na solo. Kon nag ñoo ngi ci woo njabootuk sëñ Aziz Fall gépp, di ci woo njabootu Cheikh Ibra gépp, di ci woo it sëñ maam Cheikh Fall Zikrullah moom mi nga xam ne moom la sëriñ bi dénk kalimatu laa ilaha illallah ak mboolem ñi mu njaboote ñëpp, di siyaar Baye Jili Guèye ak Baye Sini Faye, bu ma leen tuddee rek tudd nañ ñëpp. Di siyaar it waa talaatay maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xam ne ñoo ngi kër biir kër Baye Ndiaga Diop di ko fi doxal te mu yàgg lool, ci njiital ci jëwriñ ji nga xam ne moo doon wax léegi rek di Baye Rijal mi nga xamante ne kuréel googu yëpp ci loxoom la awee. Kon noo ngi leen di fàttaliwaat bés bi, di leen sant te di leen gërëm.
Te di ci sàkku ne rek lépp luñ ko ciy defal nañ ko jiiteel ci yar ak teggin, ndax loolu rek la bëggoon. Kon nag noo ngi sant tey gërëm tey ñaanal it Mawahibou TV bu baax a baax, suñ borom yàggal leen te wéral leen te kàttanal leen. Noo ngi sant Mbay Jaw bu baax a baax, tey ñaanal it soxna su mag si nekk fii ci biir kër gi, Yàlla na ko suñ borom bàyyi ci suñu kanam bu baax a baax ak njabootu sëñ Njaga gépp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.